بسم الإله فيني الأقدار يا الله سف البقاء به لي فيك يا الله. بسم الإله فيني الأقدار يا الله سف البقاء به لي فيك يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك له وسيع ومن وأدلق فيك يا الله. وجدتك اليوم يا رحمن متجيا فوزي بما.
Journée sociale bi nga xam ne fédération daayira Ahlu Irada wal Xidma dañ koy amal at mu jot te dooroon ko nigi ni daaw, defaat nañ ko ren ji ci koor gi ci atum 2021 bi, muy bés boo xamante ni dañuy amal ay social di ndimbal gu ñuy jébbal daara yi nga xam ne ñoo nekkee ci dëkk bu sell bi di Touba ak sancaan yi, xool ñi nga xam ne ñoo di néew ji doole ji, yóbbul leen ay ndimbal. Loole nag ñu amal ko ci njiital Serigne Mohamed Mbacke le futur moom Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Mountakha Mbacke Bachir. Journée sociale bi nag dañ ciy def luñ mën ak luñ mënul ngir jàppale ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, saa su ne ñu war di leen gestu. Moo tax ci atum ren ji mu nekk deuxième édition bi, def nañ ci koppar yu takk lool, lépp rek ñu def ko ngir Yàlla suñu borom ak jaam ñi nga xam ne war nañ leen taxawu.
كرادي تدار يا الله أنت سلام الذي سلمت كل من غيوب نفسي بيتي منك يا الله. يا مؤمن في جنة بالدر ما كدان وهب لي الأمن في دارين يا الله. وبالمهيمن ليس هدي سرائك ما قد بيعت سرا إلى الجنات يا الله. أنت العزيز الذي أبغي بعزته عزا يخلدني تكريم يا الله. أجبرت لي إنك الجبار دون لقاء كل العدا بالذي لاخترت يا الله. كفيتني كل ذي كبر بلا كلاف يا متكبر رد الكل يا الله. يا خالق الخلق لي لقما أشاء أبدا بالبسر وسفي والرضوان يا الله. يا بارئ الخلق خذ للنافع دون آسن وقودني الأجر للجنات يا الله. أنت المصور خلد للنبي بشارا وصورا ليادون المكر يا الله. غفرت لي كل ذنب قد أتيت به لشاد سكريا يا غفار يا الله. قهرت لي ربي أعدائي بلا سبب مني حميدتك يا قهار يا الله. وهبت لي.
Yàlla ngeen jëf lu ko. Képp koo xamante ni am nga itte ji la jaaxal, Boole nañ leen ak alxuraan daal ci gàttal. Boole nañ leen ak Sëñ Tuubaa, boole nañ leen ak alxuraan. Bu nëgë ni déwénee kenn ku nekk li nga ci jëf ak li nga ci yéene, Sëriñ Tuubaa jàpp yokk say xewal ba nga mën li ko ëpp, ba nga mën lu ko ëpp. Di nuyu soxna si tëdd si itam nga xam ne bàjjan la ci sëñ Mohamed, waaye di sët ci man, ndax man damay dooy mag yoon moom dama ci amatul bàyyi, ay sët rek laa ci bàyyi. Moo tax ci yoon yi ñëw lépp ñu ngi may tooñ. Kon soxna si itam ñu ngi lay ñaanal bu baax ci barkeb sëñ Tuubaa, nga yàgg fi lool liggéeyal sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax ci barke sëñ Tuubaa. Ngeen xam ne daal suñu xol sedd na guyu, alxuraan it xolam sedd na guyu, ndongo daal itam xolam sedd na guyu. Kàddu yooyu lañ waxoon ne rek lañ leen koy yëkkati, sant leen, gërëm leen, di leen xamal ne nag lii moom ahlu rida yi moom ku ci bokk dee leen xool nag. Ahlu rida ku ci bokk bokkut ak ku ci bokkut, xool leen yéen ñi nga xam ne bokk ngeen ci nag, ku ci nekk na nga xool sa bopp ren ba déwén. Question boobu nag bu ma leen posé, bu déwénee ngeen tontu ma. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, ak cant la ñun de, ak cant rek lañ ci am ñu itam. Waaw, ndax comme
Li ma bokk ak moom, ndax mën naa ne maamam laa, waaw, baayam laa, waaye moom it sama sëriñ la, ndax ni ma demee ak moom matuma ci moom seede. Li ñuy wax bete bete mbàkke mbàkke, loolu da ko dal, dafa bàyyi ci sëñ Touba, ndey ci sëñ Touba. Moo tax lii muy def nii duñu bett. Moo tax maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko sant ci turu daara, di ko sant ci turu alxuraan, ndax li muy def nii liggéeyal na ci yàlla, liggéeyal ci yonent bi, liggéeyal ci sëñ Touba, waaye liggéeyal ci daara alxuraan. Lii nag du ma bett ci moom, ndax lii mu def nii day lu rëy rëy rëy, ndax bu ko neexoon mën naa def ni ay moroomam du def, waaye sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo borom ndimbal, tey borom baatin, tey borom wilaaya, moom moo ko baaxee mu jaar yoon. Kon yoon bi nga xam ne jaar nga ci, ñu ngi lay ñaanal ci barkeb sëriñ Tuubaa sa maam, ak barkeb sëriñ Basiru sa maam, ak barkeb sëriñ Muntaxa, ak barkeb wajur yëpp. Sunu borom dëbb la kàttan, yokk la ay xéewal, wéral sa yaram ba li nga yéenee liggéeyal sëñ Tuubaa sa maam lépp nga def ko, yaa ngi mboolem ñi ànd ak yéen. Cant waaw, ñi nga àndal ñii ñëpp itam, muy mbooloo mi nga xam ne ñooy ahlu rida wal xidma, ahlul iraada wal xidma. Loolu moom dafa ëmb lépp far, ahlul iraada wal xidma.
سميع الذي ناجيت زمانا وبالمسر.
Ginnaaw journée sociale bi ci guddi gi amal nañ fa guddi xasida goo xam ne jàng nañ fa ay xasida yu takk lool, ñaanalaaleel Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñoom ñi ñu yàgg ànd ak moom liggéeyub Sëriñ Touba bi nga xam ne saa su ne sëñ bi mi ngi ko taawu te bëggul benn yoon mu laal suuf. Ñoom waa fédération daayira Ahlu Irada wal Xidma nii rek lañ ko fas yéene jàppoo liggéeyal Sëriñ Touba, waaye jàppale jaam ñi nga xam ne dañ koy yittewoo saa su ne.
على الذي به لنا الهدى بدا. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي. هذا وإني اليوم ذو توسل لو بأسماء ذوي التفضل، فقلت يا قريب يا مجيب صل على الذي بي تجيب، واقبل بي نظمي هذا يا كريم، وهب.